أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com te baaxoo seetaan seen jataay xam-xam bi ñuy baaxoo am ak yéen, di ci leeral, di ci firi téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye Nahju Qadaa il Xaaj. Ñu ngi delsiwaat di am mbégte di leen nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am yéene kon wéyal jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko am ak yéen. Xam ngeen ne jataay bi weesu ñu ngi yemoon ak yéen ci fi Sëriñ Tuubaa di leerale teggi ni nga xam ne boo demee ba mënoo bañ a toog ak ku la mag, moom nga war a sàmmonteel. Sëriñ bi radiallahu anhu wax ne yaani dana itteel anna min xusnil adabi, ne bokk na ci rafetu teggin, an laa tujaalisa, nga bañ a toogaaleeg man koo xam ne huwa moom akbar moo gën a mag min ka ci yow, illaa li daruratin, lu dul ngir lor, min taallumin, ci xamlu, aw maashin, wala ak dundu, aw sukna, wala dëkk, wa naxwi zalika, ak lu niroog loolu. Mu wax ne lim itteel ki jàng mu xam ko ca way yeewee su mooy ne bokk na ci rafetu teggin mu bañ a bokk ak ki ko mag benn jataay, benn ci ab lal wala lu mel ne moom toog. Li fi ak lu mënta ñàkk waralu ko. Mel na ñu bokk di toog di jàng foo xam ne mayewut ki toog ci kaw, ki toog ci suuf, nga xam ne dafa lim maye mooy ñëpp bokk toogandoo fenn. Loolu mooy lor, nga xam ne boo ko deful day joxe lor, day andi lor. Wala ngeen bokk di jëfandiku ci dund, nga xam ne mun leen a bokk toog jëfandiku, wala ngeen bokk dëkk foo xam ne mun leen a bañ a bokk dund, wala mun leen a bañ a bokk toog di dund dëkk. Maanaam misaaloon naa ko ca ginnaaw. Lu mel ne yooyu, yu mel ne yooyu nag ci suñ dund gi ñu jamonoonte léegi mën nañ cee joxe misaalu mel ne bokk oto. Ngeen bokkee oto, oto bi bank yi ci nekk ay bank doo nga ci ne te amul fuñ mën a toog. Su boobaa bokk toog ci bank yi mënta ñàkk, ak lu mel ne oto ci mbooleem demukaay yi nga xam ne ci la ñuy demee. Kon su boobaa nag nga xam ne bokk ngeen toog te bokki toog loro ko waral mënta ñàkk. Kon wa isa jaalasahu, ndem toogaale nga ak moom, fa jaalisu, kon toogaale ak moom bi sakinatin, ci ak dal, wa qaarin, ak wegeel, wa razanatin, akuk ñoŋ. Wala tajlis, te bul toog, inda wajhihi, fa kanamam, fa xar kanamam. Maanaam wajhi mooy jëmm ji nii, mooy nga ñëw ba ci fi mi ci bëtam nga toog fi, nga danga koy baare. Aw mulaasiqan, wala ngay aji ñàpp, lahu, ci moom, ñeel ko, maanaam di aji sës ci moom. Aw tamu da, wala ngay tàllal, rijlaka, sab tànk, nahwahu, ci wàllam, maanaam jëme ci wàllam. Wa xudda, te dammal, maanaam wàcceel, anhu, walis ko, tarfaka, sab gis. Dafa wax ne bu kon nag boo demee ba toog ak moom ngir lor nag, am na ay teggin yoo war a sàmmoonteel ngir jox ko àqam, ngir mag gim la mag. Bokk na ci dangaa war a ànd akuk dal, ànd akuk wegeel, maanaam fonk koo koy fonk, yëg ni ki nga toogal moo la mag. Ba tey itam ànd akuk ñoŋ, maanaam yow sa jëmm ji nga ñoŋ, bañ a bari yëngutu, bañ a bari ay gestu yu bari, bañ a bari ay jut-jut, ne tekk rek ñoŋal sa jëmm. Te itam boo toogee bul ñëw fi mu toog nga toog ci kan xar kanamam, wala nga sës ci moom rikk di ko buux. Yooyu yëpp nee na bul ko def, ndax sàmmoonteeg teggin laajut ngay def yooyu. Ba tey itam bu ngeen toogee bokk toog, bul tàllal say tànk jëmale ko ci moom, ndax loolu tam bokkul ci teggin. Te itam bul ko ne jàkk rek di ko xool, waaye bu xool mënta ñàkk sax, soo ko xoolee na nga wàccewaat sab gis, waaye bul ne ko jàkk di ko xool. Kon loolu ci teggin yi nga xam ne moom ngay bokk na ci teggin yi ngay sàmmoonteel boo toogandoo ki nga xam ne moo la mag te toogandoo gi mënta ñàkk. Mu wax ne wala tukathir, bul baril, al iltifaata, gestu, min xëyri xaajatin, ci lu dul aajo, fa innahu, ndax naka moom, min alaamatin jahli, bokk na ci màndargam réer. Waqad qaala, te daa wax, allahu Yàlla taala kawe na ci alquran: qul, waxal, lil muminina, ñeel way gëm ñi, yaxuddu, ñuy dam, maanaam ñuy wàcce lamsal, min absarihim, ci seeni bët. Nee na bokk na ci tey ba tey teggin yi nga xam ne war ngaa sàmmonteeg moom foo mën di nekk, Nga bañ di baril ay gestu, ba nga bañ di baril gestu, maanaam ñoŋal sa jëmm, ñoŋal sa jëmm, ndax baril ay gestu bokk na ci lii ware ay wone ak ñàkk xam. Te suñ boroom dafa wax ci Alxuraan di waxanteeg yonent bi ne ko na nga digal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñuy lamsal seeni bët, di bañ di xool def rek buñ dee dox lu ne seen bët lu ne fu ne ñu teg ko fa rek. Loolu moo tax mu ne wa ashaara, te junj na ilayhi ci moom bi xawli ci waxam ji, maanaam da ko saraa ba noppi doo ko andi way bi. Mu ne waykat bi junj na maanaam moom ci wax gi mu wax ne wala takun, bul nekk mukassiral tifaati, di aji baril gestu, min xeyri xaajatin, ci lu dul aajo, ilal jihaad, jëm ci wàll yi, fa innahu, ndax naka moom, yabin, dana biir, alaamatal jahli, di màndargam réer ga. Wa fi kitaabillahi, te nekk na ci téereb Yàlla bi, suñ borom di wax ak yonent bi di ko wax naan ko qul, waxal, lil muminina, ñeel way gëm yi. Fa kun, kon nekkal, moom tasilan, di aji wéyal, li amri dil wara, ñeel ndigalul borom bi ndefi is ngir jaa dikk na fil xadis, ci waxtaanu yonent bi, anna rajula, ne waaji. Ab hadis la boo xam ne da ko tàmbali te dana ko àggale, way wee tax mënu ko àggale wu ko, da koy juñ ci way wi rek. Wa qaala, te wax na, xidman, ci jiitu, maanaam ci bu yàgg, shaa'irun, aji way, mooy ab waykat, way naka, te naka yow. Waykat bi itam ab way la way woo xam ne da ko junj fii rek, dana la ko andil ci saraa bi. Falaa takun, kon bul nekk, dahran, ci jamono, mu jiilan tarfaka, di aji wëndeel sab gis. Kon loolu li mu bëgg wax ci bayit yooyu mooy dalay tere ngay baril gestu, gestu di jëm fu ne nga gestu jëm fa rek, te gestu gi amoo itte ci, amoo ci itte, amoo itte ci li ngay gestu, nga xam ne danga ñàkk moom sa bopp rek moo tax fu ne lu yëngatu rek nga gestu xool ko. Loolu bokkul ci ak ay teggin, bokkul ci ak xam. Ndax boo bari lee gestu da nga toujours da ngay waxtu wu ne da ngay gis loo xam ne waroo koo gis, muy jeexital ci sa xol. Moo tax dangaa war booy dox ak boo nekkee ci barab, say bët nga yemale ko ci sa kanam rek, bala ngaa geesu xool dara nga am ci soxla su wóor a wóor. Ni mu ko waxee woon ci ginnaaw, suñ boroom mi ngi waxante yonent bi di ko digal mu wax ñi nga xam dañoo gëm Yàlla ñuy wàcc seeni bët, di bañ di def fu ne ñu jëmale seeni xool. Ndax loolu ni ma ko waxee léegi, loo xool rek day jeexital ci sa xol, te loolu bu yàggee dana lëndëmal ab xol, dana waykat bi dana ko wax ci kanam. Moo tax mu ne la kon nag na nga wéyal ndigal li nga xam ne moom la sa boroom digal. Li tax ndax li waral ñu digal la ne dangaa war a wéyal ndigalu sa boroom, am na lu yonent bi wax ci waxtaanam sallallahu alayhi wa sallam, danañ la ko wax. Loolu nag dana la soññ ci ngay lamsal say bët. Ba tey itam mu daan ne am na waykat bu jiitu ci jamono ji yàggee boo xam ne waxoon na ne bul nekk di wëndeel foo toll sab gis. Loolu tamit aw way la woo xam ne dana ñëw ci kanam. Yaani dana itteel annaka ne yow waajibun lu war la alayka ci yow an tamtasila nga wéyal maa li nga xam ne amaraka digal na la bii ci moom rabbuka sa borom min gaddil basari ci dammuk bët, maanaam ci lamsal bët. Xam buñ ne gaddul basar wala ñu ne gadidul basar, ku damm ab bët mooy koo xam ne maanaam buñ boo demee ci wayu njëkk yi bu ñuy tàgg seen ñi tàgg seenum taar dañuy wax ne gadidul basar, ku lamsal ab bët nga xam ne buy xool day mel ne ku xaw a gëmm tuuti. Kon gaddul basar mooy wàcc sa bët rek ba xool bi yem. Waaye li jublu fii kon mooy bañ di def fu ne rek nga wëlbati ko wëndeel fa sa bët, waaye wàcce sab gis yamale ko ci li nga xam ne mënoo ko ñàkk xool. Li anna fil xadisi, ndax naka nekk na ci waxtaan wa, waxtaan yonent bi, anna rasulallahi, ne yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla wàcc xéewalam ci moom te ak musalam, Yàlla na ko Yàlla xéewale te musal ko. Ñëw na ci xadis yonent bi, yonent bi wax ne inna rajula, naka waaja, la yanzur, dana xool, an nazrata, xool bi. Yonent bi wax ne anna rajula, qaala, wax na moom yonent bi ne inna rajula, naka waaja, la yanzur, dana xool, an nazrata, xool ba, yanxalu, mu nabe, mu yàqo, maanaam biha ci moom, qalbuhu, xolam, kama yanxalu, ni ko muy nabe, al adimu, der ba, fi dibaax, ca sibij ga wala ca loxondi ga, laa yantafiu, du jariñu, bihi ci moom, abadan, ba faaw cig sax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit ki mën naa xool benn xool rek, xool bi yàqoo ci, nga xam ne dootu melati na mu war a mel ba faaw, dootu jagati ba faaw.
Nit ki nga xamee ne der xar bi buñ ko rendee ba noppi ba jox ko ñu koy defar ngir mën koo jariñoo, fi ñu koy jaarale di ko sibij ngir mën a mokk rumbux, buñ ko sibijee ba bàyyi ko noonu muy mel, nga xam ne dootu yorati melokaan ba mu meloon bañ ko ba muy dund, noonu muy soppi ko. Nee noonu la nit ab xool bu bon di mën a soppee xolub nit, nga xam ne yëg-yëg yu baax yam daan yëg dootu ko mën a yëgati, xam ne kon dootu ci mën a jariñoo ci wàllu dellu ci boroomam ak yëg li mu war a yëg ci yëg-yëg yu baax. Wa qaala, mu wax ash-shaa'ir, waykat bi ne innaka, naka yow, in arsalta, boo booyalee wala boo yónnee, tarfaka, sa gis bi, raidan, muy aji wër, li qalbika, jëmee ci sa xol bi, atbaat ka, topp na la wala toppal na la, yow man ay ci bis almanasir ya ñuy xool. Dafa wax ne am na waykat bu ne bu fekkee ne dangaa jël sa bët bi rek di ko boyal, di ko yónni muy lu muy wër, muy la wëral ay manasir, ay mooy yu ñuy xool, lu mu xool rek ñëw indi la ko ci sa xol bi, nga bëgg ko ci sa xol bi. Nee na dana am benn bis rek boo xam ne yi ngay xool dana la topp te dana la sonal te doo mën a tàggale ko ak moom. Ni mu lay toppee mooy ak ni mu lay sonale mooy raayta, gis nga ëllës li nga xam ne laa anta, déet yow, xaadirun, di aji man, alayhi, ci moom, kullihi, léppam. Way ki bind kii bi nag da ko maas wax ne raayta lasi laa kullahu anta qaadirun alayhi, waaye ci sama jàngi ni gën a jub mooy nga ne laa anta, déet yow, qaadirun, ngay aji àttan, alayhi, ci moom, kullihi, léppam. Maanaam danga gis loo xam ne yow sa bopp mënoo ko mën, amoo kàttanam, amoo man-manu am ko lépp na ko sa xol bëggee. Wala anta, te déet yow, saabirun, ngay aji muñ, an baadi, ci lennam, te itam doo ko mën a muñ ndax xas na dugg ci sa xol ba noppi. Loo mënta am nag mënoo koo muñ. Ah, su boobaa lam lay jural rek mooy dugg ci loo wuta dugg, te su boobaa lam la waxoon ne la atba'alkal manasiru mooy yi ngay xool day mujj topp la, day loolu day daal di ñëw. Su boobaa dugg ci loo warta dugg ngir am loolu nga gis ba mu dugg ci sa xol day daal di ñëw. Te su soo damoon sa bët wàcce ko nag ba am soxla su farata xool ko, wala soo xoolee yem ci loo wuta xool daal di koy wàcce, su boobaa xool bu jëkk moom suñ borom du ci yàq xoolub kenn. Kon su boobaa yi ngay xool du la andil ay coono. Wa qaala, mu wax na aaxaru, kaneen, maanaam shaa'irun aaxaru, waykat baneen, nee na laysa sujaaw, laysa déet a sujaaw jàmbaar, maanaam jàmbaar du muy nekkut allazi, ki nga xam ne yaxmi day aar fawaarisahu, ay gawaram. Faris mooy allazi yarkabul faras, yutqinu rukubal faras, mooy ki nga xam dafa xereñe ni ñuy ware fas ak ni ñu koy dawale, mooy faris. Nee na nag jàmbaar du ki nga xam ne bu àndee ay moroomam ñu war ay fas yow ma tiaan, ca bisub dëbbante ba, maanaam bisub xeex ba, bis ba ñuy jamante ay xeej ak fet. Nee na jàmbaar du ki nga xam ne day fexe ba aar ñi mu bokkal di xeex ñu war ci ay fas. Nee na kooku du jàmbaar. Idaamal xarbu, boo xamee ne xeex ba, xare ba, tastailu, mi ngi ma ngay tàkk, dana tàkk. Nee na jàmbaar du ki nga xam ne bu àndee ki moroomam war ci aw ay fas ñuy dëbbanteeg seeni noon ay xeej ak bari fet, xale bi metti lool. Jàmbaar du ki nga xam ne mooy fexe ba njàmbaaram tax ay moroomam yi mu àndal di xeex kenn du leen gaañ ngir ak njàmbaaram. Nee na kooku du jàmbaar dëgg-dëgg ci gisinu lislaam ci fi ñuy waxe fii, te mooy maanaam sàmm say cër, sàmm say cër foo bu dee fii la moom mooy wàllu sàmm say cër, kooku du fi jàmbaar. Ki fi jàmbaar mooy kan? Mooy laakin na man, waaye koo xam ne xadda lamsal na, damm na, torfan, ab gis, aw wala sanaamu lem, maanaam mu wëlbati xadama ndëggu, mooy ab tànk, anil maasi, ci mooy Yàlla, mooy yi walis mooy yi, fa zaaka, kon kooku alfarisul batalu, mooy gawar bu jàmbaar bi jàmbaar. Maanaam njàmbaar mooy njàmbaaru mën a mooy Yàlla, say cër xëccu ngir jëm ci mooy Yàlla, nga am njàmbaaru muy muñ bànneexu mooy Yàlla googu, loolu mooy njàmbaar dëgg-dëgg. Moo tax mu ne ki nga xam ne nag dafa mënoon a xool lu neex ci ay bëtam, neex ci xolam, wëlbati ab gisam ba xoolul loolu, moo muñ bànneexu mu xool boobu, wala mu mënoon a dox jëm ci ay mooy Yàlla yu neex ci moom, mu toog muñ mooy Yàlla yooyu, nee na muñ ma bànneex mooy Yàlla yooyu, kooku mooy gawar bi jàmbaar. Boo gisee mu ne alfarisul batal, mooy bakkan ci boppam Waruwaay la woo xam ne nit ki da koy war. Benn mu dox war ko, mu jëm mu àggale ko ci taxe àdduna ak alaxira fii ci àdduna, maanaam mu war ko di dund ci àdduna ba mu àggale ko ci mucc alaxira, wala mu war ko di dund ci àdduna ba mu àggale ko ci alkane. Moo tax al insaan farisu nafsihi, maanaam nit ki gawaru boppam la. Gawaram nag fas yu kon maanaam boo bakkanam mooy al faras, maanaam nafsul insaan farasuhu wa huwa farisuhu. Nit ki bakkanam mooy aw fasam fi dunya, moom nag mooy gawar bi ko war. Benn nag mu muccal, mu war ko ja ba mucc, mooy maanaam mu war ko rafetal dawalin wa, awale ko fa mu ko war a awale, mu jaarale ko ci yoonu mucc, mu mucc, wala mu war ko mu saaraan ak moom fétal jaar fu mu wurta jaar, mu al ko. Moo tax mu ne fa zaaka al farisul batal, kooku mooy gawar bu jàmbaar bi. Mel ne fii kon la jotaay bi di yem. Mu doon fi sëriñ bi doon leerale teggin yi nit ki war a am ci lu aju ci wàllu ab gisam, ni muy sàmmee ab xoolam ak na muy xoole ak ni muy wattandiko yi mu wurta xool ak ñàkk wattandiko li nga wurta xool, li muy lor, li muy jur ci ay lor. Loolu la doon la tàgg teggin yi ci loolu, foofu loolu la ci sëñ bi doon wax. Kon foofu la ñuy tënk jotaay bi ba beneen yoon, di ñaan suñu borom mu defal ñu, defal leen dégg ak topp, te nangul ñu, defal ñu mujj gu rafet, defal ñu tawfiq. Ñaan suñu borom mu sant Yàlla, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku ko topp ci rafetal. Ñaan suñu borom mu wàccee ngërëmam lu sax ci sëriñ bi ba faaw, te taas ñu ci ay barkeem. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.